Jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës bokk ci accident yu metti yu ñu nemmeeku ci réew mi, muy accident yoo xamante ne nag metti na lool ca Koussanar ak Sindia. Gannaaw nag la fa xew tey jii, ab accident amati ci Grand Mbao, booy tolloog station Elton ba. Benn camion citerne nag moo daal di daanu ci benn taxi bu yeboon ay nit, muy chauffeur ba ak kon ka mu yeboon. Ñaari doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci saasa ci accident boobee. Accident beeg li ñu ci nemmeeku, wax nañ ko fan yi, tolluwaay baa ngay jéggi dayoo. Lu xew chauffeur si, ndax anam gi ñuy dawalee la ak lan la ñu sàmmoon teewul. Président Macky Sall moom ma ngay jaale rek njabootu ñu nekk ca Koussanar jàpp Sindia. Mi ngi sàkku nag ci chauffeur si ñu daw ndànk. Loolu it dinañ ci des ba tey wàllug accident yi, ndax niñ ko waxee ca boori Tambacounda, muy Koussanar ak Sindia, juróom-ñaari doomu aadama, ab véhicule kon sept places moo fa daal di rek mbëkkante ak benn camion. Ba daal booy xool diggante gàtt gàtt, nee ñu ci 15 fan yi fii ci réew mi, 10 doomu aadama ak benn ñàkk nañu seen bakkan ndax accident boobee. Leneen lu jaaxal askanuk Sénégal muy grève bi syndicat vétérinaire yi daal di soobu ci Sénégal. Grève boobu nag ña nga cay xel ñaar, ndax la ñu seetlu fële ca abattoir yéeme na. Nee ñu nag jaaykat ya fa ne daal ña ngay jël nag gàtt yu ndaw yee ndaw di ko rey di jaay askan wi dundee. Loolu nag ñu ne wóorul dara dara, ndax mën naa am njeexital ci seen wér-gu-yaram. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, accident yu metti nag yi ñu nemmeeku fan yi nag ci réew mi, gannaaw Koussanar ak Sindia ak accident yu metti ya fa am fële. Tey ji nag ci Grand Mbao, fu soriwul dara station Elton ba, ab accident bu metti nag moo fa am. Benn camion citerne moo daal di daanu ci kaw benn taxi. Chauffeur ba nag moo ca newoon ak client ba. Ñaari doomu aadama yi ñoom ñàkk nañu seen bakkan ca saasa. Président Macky Sall nag jaarale ko ci ab tweet, moom nag mi ngi naqarlu accident ya xew ca boori Koussanar ak Sindia. Ma ngay jaale njaboot ga, muy njabootuk ñooñee ñàkk. Président Macky Sall di ñaanit ña ca jëlee ay gaañu gaañu ñu wér. Gannaaw loolu mi ngi sàkku ci chauffeur yi ñu daal di nag ànd akub dal ci tali bi. Ñu des ba tey ci accident bi, fàttaliwaat rek la xewoon ca boori Sindia ak Koussanar, ndax benn taxi oto sept places nag wax nañ ko moo fa mbëkkante woon ak benn camion. Booy xool-xool ci réew mi nag, daanaka lu toll ci 15 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci jamono yi ñuy wax ak yéen nag. Cheikh Oumar Gueye moo ci yëkkati ay kaddu, muy nag responsable bi nga xamante ni moom moo yore wàllu kaarange gi ci tali bi. Mi ngi ci wax ak chauffeur si ñu gën a ànd ak dal, ñu teewlu ko.
Mu doon li nga xam ne metti na lool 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 lool. Bi ñu xoo bu boo njëkkee ci accident bi am bi Bandia, bëccëg la am. Benn oto bu ñuy wax Allo Dakar ak beneen oto particulier ñoo daje. Alors Allo Dakar bi ñëw na di def un dépassement dangereux avec donc un excès de vitesse. Mu ñëw taseeg donc oto beneen oto véhicule particulier bi, ñu mbëkkante. Donc ci fi nga xam ni leer na naññ, ci fi nga xam ni am na signalisation, fi nga xam ni tali bu bees la, ci bëccëg la. Kon nga xam ni comportement yi la ñuy waxaat encore une fois de plus. Lu muy yàkkamti pour dem àgg, ñi nekk si biir oto war gaynde yi si Allo Dakar yi aussi am nañu responsabilité. Jëlee accident bi nga xam ne moo am Koussanar, même chose la. Bis bu mag ak li mu yeb ci nit jóge Tambacounda jëm si Ndakaaru di xel xel gi, kii jóge yor cette place am jëm jóge Touba jëm Tambacounda, kële bàyyi voie am di def dépassement dangereux, tase jàkkaarloog cette place bi, mënatul wàcc tali bi, mu ñëw dal si kawam, yéeg si kaw cette place bi. Juróom-ñeenti nit ñoo ci faatu, juróom-ñaar yi ñoo ngi faatu sur le champ, ñaar ñi hôpital. Te si juróom-ñeent yooyu, juróom-ñaar yëpp ci cette place bi ñu nekkoon. Loolu moo lay wan ni camion kii bi, bus bi moo ñëw war ci kaw cette place bi. Donc loolu violence la, loolu kenn mun xamul noo koy expliquer. Donc loolu dafa metti. Donc daañu jël c'est vraiment cette responsabilité là. Nit ñi daañu yuuxu, nit ñi daañu wax, mais mun ñu tere ñu jël ces responsabilités là.
Mangook Koussanar ca boor yi Tambacounda la. Foofu nag dañu jàpp ni ca Tambacounda daal dañoo war a jël ay matuwaay yu am solo nag ngir gën a moytandiku accident yi. Jëwriñ ñi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi sax ña ngi koy xaar ca Tambacounda, gannaaw nag ab conseil des ministres foofee ca diwaanu Tambacounda. Ñu ànd ceeg Moussa Oumar Gueye la ñuy fekk ji ca diwaan ba.
Ginnaaw accident bi nga xam ne am na ci Koussanar, juróom-ñeenti nit daal di ci faatu, juróom am ci ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda. Bare na ñoo xam ne ñu ngi yeewoo ci Tambacounda. Yaakaar nañ ni nag jot na nguur gi daal di jël ay dogal yoo xam ne dañuy tegaat lépp lu jëm ci wàllu yar ak teggin ak doxalin ci tali bi. Jëwriñ biñ denk wàllub demle ak dikk bi, muy ministre des transports di Mansour Faye, ñu ngi koy xaarandi ci Tambacounda, rawatina fi nga xam ne moo fare ci booru Koussanar fal accident bi daal di woon am. Xanaa nag bi yoon bu dikkee dina indi ay mbébétu saafara yoo xam ne dana jëriñ askan wi, laata kon ñuy dikk di nemmeeku li nga xam ne mooy musiba mbaa kumba bi nga xam ne am na ba noppi, te saa su ne ñuy wéy di lim ay nit yoo xam ne seen bakkan dafay rot ci tali bi, rawatina ci corridor diggante Dakar jëm Bamako.
Mangook accident bu ci mujj wax nañu ko ca boor yi Mbaaw la, ca fay bëgg a jege station Elton ba, ak camion citerne nag ba daanu ci kaw ab taxi bu yeboon client ba ñaar ña ñàkk ci seen bakkan ca saasa. Accident yi jéggi dayoo moo waral ñu doxantu ba fële ca gare des Beaux Maraîchers bu Ndakaaru. Marcel Farba Maroun jot na seq waxtaan ak ñenn ci chauffeur sa.
Ci diiru benn fan, 16 doomu aadama ñàkk seen bakken ci ñaari l'accident bu tali bi indi ci benn bërëb kese te sorewul dara ak Koussanar, toll ci lu ëpp 20 kilomètre ak Tambacounda. Juróom-ñeenti doomu aadama daal di ñàkk seen bakken. Chauffeur yi ñu dajal ca gare Baux Maraîchers te ñuy dawal ndaamaar ñuy tuddee sept places di joxe seen xalaat ci li nga xamante ne moom mooy accident yi ñu nemmeeku ci tali bi.
Am na loo xam ne lii coobare suñ ñun ñii la, coobare chauffeur si, maanaam ñàkk a tey, maanaam ñàkk a nelaw, maanaam xalaat yu bëri. Ñaareel bi ci des mooy tali yi. Wax dëgg Yàlla, tali yi moom, bu fekkente ni oto day ñëw, beneen car di ñëw, benn kamb nekk ci kanam, nga bëgg ko éviter, loolu souvent day indi accident, parce que kii day bëgg a éviter kamb gi, kii bëgg a éviter kamb gi. Bu ko defee ñoom ñaar, bu fekkente ni dafa am kenn ku dugg ci kamb gi rek, oto bi day déraper.
Su ma yoon Tamba bi, accident bi am tey jii, gannaaw tey jii boo fa jaaroon, gis nga camion malien yi tey jii bu ñu paanoon seen oto bi ci kaw tali bi leen koy teg, duñ teg triangle, duñ teg dara, ay quelques ñax la ñuy teg, nga daw ba doo dugg seen biir. Parce que dem tali bee dem noonu la ma tali bi dafa sew ba ma amul trottoir boo, amul trottoir boo wàcce. Man mi fa lay daw, amul fenn trottoir boo wàcce. Camion malien yi fi nii ba camion yëpp a ci yem.
Benn ci saafara te kilifa yi xalaat ne moom moo mën a xeex lu jëm ci accident circulation mooy ñu fexe rek ba génnee fii ay ndaamaar yi nga xamante ne dañu jàpp ne dañoo màgget, yu mel ni oto sept places yi. Chauffeur yi ñoom nangu boobule situation, waaye di tëral ay conditions.
Bu fekkee ni dinañu indil oto yoo xamante ni moo gën sept places yi, pare nañ. Pare nañ tam bu fekkee ni oto yi gën sept places yi dinañu ko indil, ak tamit maanaam aar ñu transport ko xam ne kenn aaruñu, parce que lii transport bari na. Ñun ñoo war a transport, mais boo dee xool foqor ñi nañ ko ci ñun. Oto yu amul, maanaam yi amul licence di transport ci kaw tali bari na, bari na trop. Bu fekkee nag moom loolu état mënu ko, nañu bàyyi suñuy sept places ñu continuer ba keroog ñuy am oto yu gën sept places.
Ñuy fàttali ne ci benn weer kese lu ëpp 50 doomu aadama jot neen ci ñàkk seen bakken gannaaw ay accident ci tali bi. Loolu waral ñuy ñaax autorité yi ngir ñu yokk contrôle ndegem fan yi des balaa gàmmu Tiwaawan bëreetul.
Ñu wax ci syndicat bi ëmb vétérinaire yu Sénégal te daal di sóobu nag ci grève 3 fan. Grève boobu nag taxul ne njaami yàpp bi moom ma ngay gën a wëy ca abattoir nag. La ñu fa seetlu mooy ña ngay jël gàtt yu ndaw ndawaan yi di ko nag rey di jaay askan wi, te loolu nag mën naa am njeexital ci seen wàllu wér-gu-yaram. Moo waral nag vétérinaire yooyu di joxañ baaraam Sogas nag mu wax ci loolu, ndax booy xool sax nag moo joxe ndigal ci loolee. Habib Faye la ñu ci àndal ak Hamadou Ba.
Fii ci biir Seras, moo xam xar yi ba bëy yi, ñu ngi leen di rey ca anam ba ñu ko mëne. Ndawal gi ñoo ngi koy jaay fépp ci biir capital bi. Boubacar yàgg na lool ci barab bi di fi jaay, xam-xamam màcc lool ca la muy def, waral na ñu ci bëri di ko rafetlu.
Waaw, moom fii laay ndekkee moom. Su ma xëyee daal damay tëbal nag, boo ñëwee tey soo mun naa tëbal. Waaw, fii laay ndekkee chaque jour nag. Jënd ticket 100 francs, dugg si biir, ñu jaay la loo xam ne sa xel day dal tamit, moo gën a nga dem di jënd yàpp ci biti, c'est wóoru daal. Waaw, ndax fii ay at fi ñu fiy ñëw moom, wax dëgg Yàlla, boo fi ñëwoon dimanche da ngay découragé ba ñibbi.
Mu ngi dem ndànk-ndànk, ah. Dugg si salle bi di jënd rek. Waaw, seer na kay, yàpp seer na instant yii. Kilo ñu ngi koy jëndee ay 4000, 3500, ça dépend. Loolu vétérinaire yi ñoo koy def, loolu garantie la. Moo lay wone yàpp bi dafa wóor. Benn am ñu benn problème moom, macha Allah.
Wuteeg lool gis-gisu vétérinaire yi nekk jamono ji ci grève. Ñoom ñaawlu bu baax doxalinu directeur général bu Sogas bi, gis ne ndawal lañuy jaay askan wi amulub saytu, waral na itam lii mën na jural gàllankoor askanuk Sénégal ga koy jëfandikoo.
Membre yi nga xam ne dañu nekk ci syndicat bi, dañu nekk au niveau donc de l'abattoir, ñoom dañu bind en tout cas lettre seen directeur ne leen ñun dañuy dem grève suba. Mais li ci grave mooy bu ñu xëyee, le directeur dafa autoriser à ce que ñuy abattre animaux yi pour leen jaay. Mu nekk nag mbir mu grave parce que loolu déjà hors la loi. Parce que dafa am benn contrôle boo xam ne mën nañu tuddee contrôle antemortem, mooy inspection antemortem, mooy avant animal bi di dee war nañ def inspection yi, mais bu animal bi bu ñu ko reyee ba pare aussi war nañ def inspection yi ci stockage bi, même ba ci expédition bi. Vétérinaire bi daf ci war a jouer rôle bu am solo. Liñ fiy constaté ci ay feebar yi nga xamante ne dafa jóge ci mala yi dem ci nit ñi bëri na, ba tax na carcasse bovin yu bëri dañ leen di génne parce que tout simplement dafa am feebar yu mel ne tuberculose, yu mel ne cysticercose ak yu mel ne aussi tamit des de charbon bactérien ak yeneen ak yeneen. À ce que ñeneen yeneen saay-saay mën ci dugal yàpp yu mel ne yàpp xaj, yàpp golo wala yàpp aussi tamit mbaam ak yeneen ak yeneen.
Ci 3 fan lañu bank seen loxo ñoom syndicat vétérinaire yu yeewoo fii ci Sénégal, waaye teewul ca Sogas da woon Seras ña ngay wëy di jaay ndawal li. Ña nga xamante ni ñoom dañ koy jënd di jaayaat, ña nga cee gis seen bopp, seen gafa ma ngi cee gën di duun, di xaarandi tamit mbir mi gën a dal.
Abi Faye, ñu lay jaajëfal. Ñu dem ba diwaanu Ndar, wax ci wàllu tourisme ba foofee. Ndar nag am nañu yaakaar ni tourisme ba daal mën na faa dekkiwaat ba am fa doole bu baax a baax ci kaw ñu daal di rek kon tabax aéroport international bu Ousmane Masseck Ndiaye ba foofee. Secteur ba nag ñu gis ni jàngoro yi mbas mi def na ci ay njeexital yu am solo, ba tax na nag ñoom guide touristique yi tamit bëgg nañu ñu gën a xoolaat secteur ba ak na muy doxee. Ousseynou Diop.
Ndar am ay potentialité yu bare jëm ci wàllu tourisme bi, waaye li ñu gis jamono jile mooy ay jafe-jafe yu bare am na ko, rawatina ak période Covid bi nga xamante ni dañ ko weesu. Bu dee ci ñi nga xamante ñooy guide touristique yi, ñoom la ñu jàpp mooy réglementation yu bare jëm ci wàllu guide touristique dañ ko daal di salfaañee.
Ah, réglementation bi appliqué wuñ ko fii, appliqué wuñ ko. Ku nekk fii Saint-Louis, ñëpp guide lañu. Am na ay panneaux yu ñu fi defoon yoo xam ne yëpp ki nga xam ne daf daan doxantu yëpp mën na dem riir ko xam histoire Saint-Louis, mais panneaux yooyu yi si ëpp daanu nañu.
Relance tourisme bi ci diwaan Ndar Géej war na mën a nekk, ndaxte file bare na yoo xamante ni mën nañ ci tënku ngir lu jëm ci wàllu tourisme bi gën a ñoŋ. Loolee mooy xalaatu Caroline Ba bu SAPCO.
En place d'infrastructure, maanaam dañu fa bëgg, am nañ fi ay projet aménagement infrastructure touristique yu mucc ayib yoo xamante ni dina wuyu ci norme internationale. Te loolu bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu jëmmal ko, dina jox zone nord bi beneen xar kanam.
Tourisme nekk nag loo xamante ni dafa sensible lool, ndaxte lu ci bari réew yi nga xamante ni dañu nekk ci tugal, bu amee jafe-jafe day feeñ ci diwaanu Ndar Géej. Bu dee ni 400 ci ay millions dugal nañ ko ci wàllu Covid bi, ñoom ñi nga xamante ni ñooy yëngu jëm ci wàllu tourisme jàpp nañu ni aéroport bi war na mën a soppi xar kanamu Ndar Géej.
Résilience bi mooy ndëgërlaayu tourisme, parce que tourisme comme yeneen secteurs yi dafa sensible.
Parce que dafa dépendre trop si l'international. Bi Covid bi amee, état bi daf ñu aider, jox ñu une enveloppe de 15 milliards de francs CFA, jox ko le secteur. Waaw, pour relancer destination bi nag, comme ni ma ko waxee, dafa am ay infrastructures yu aéroport de Saint-Louis bii bokk na si li nga xam ne mën na relancer destination bi.
Ndar doon dëkk boo xamante ni dafa taaru lool. Ñoom acteurs yi jàpp ni bu fekkee ni soppi nañ doxalin lu jëm ci wàllu tourisme bi, dina amaat beneen xar kanam.
Ñu wax ci politique ak mouvement Gox yu Bees soppi tur. Jamono ji coalition Gox yu Bees la ñuy wax. Coalition bu bees boobu nag ma ngay joxeñ baaraam président Macky Sall, rawatina ak concertation yooyu ñu doon gis muy waxtaan wi président Macky Sall daal di door nag di àddu ci dundu geek nees war a def daal ba askan wi seenub nekkin gën a ñoŋ. Coalition bi nag la mu gis mooy loolee ay naxe mbaay képp la, ndax dafa mel ni sax nag président Macky Sall daal ñetteelu mandat lay ruumandaat ci suuf. Ahmed Diallo mooy coordonnateur bu coalition boobu, ñu teewlu ko ak Fatima Touré ak Mardien ci caméra bi.
Président de la République moom, saa yu jaaxle ne day wootee waxtaan, waaye ay waxtaanam musul faj dara, muy waxtaanu politique, di dialogue politique, di dialogue national, amul benn waxtaan bu jur dara. Donc et puis décision yu muy jël, ay subvention, réglé wul problème. Gis nañ fi loyer yi bu mu jëlee ba léegi réglé wul. Donc moom dafa raté lu mu waroon def 2012 bu mu faloo ba léegi. Su mënul wàññi njëg yi, nekkul bu ko defee 15 mois lay wàññi njëg yi. Donc da ko def nii rek pour lu ñuy wax xumbal, nax sénégalais yi, dund loo leen yaakaar, waaye du mujj fenn. Donc ñu wax ko moom na waajal damam, loolu moo ko wax fu mu toll nii, mais pas nax sénégalais yi, xool nu muy forcer pour troisième mandat, ndaxte si la jëm te ñun jàpp nañ ni amul droit troisième mandat. 2016 question boobu rek la woon nañ ko référendum bi, esprit loi bi c'était clair, moom wax na ko, Ismaïla Madior Fall wax na ko, article 27 de la constitution leer na nañ. Donc su forcé, waa Gox yu Bees nañ taxaw en face de lui. Beneen bi si topp mooy Assemblée nationale. Jàpp nañ ne fu mu toll nii Sénégal amul Assemblée nationale bu jaar yoon, ndaxte Assemblée nationale, constitution dafa ne organisation indépendante la, te fu mu toll nii ñëpp xam nañ ne président assemblée bi Macky Sall moo ko tànn. Donc assemblée boobu baaxut. Jàpp nañu ne Sénégal fu mu toll nii amul Assemblée nationale. Donc loolu lu ñu war a régler la. Président assemblée, président de la République, yoonam waru sa nekk ba mu koy tànn.
Ñu wax ci wér-gu-yaram ak ONG espagnol bi ñu naan Chirurgie Solidaire, moo lëkkaloo ak benn fondation nekk nag ca Daara, door fa rek ay opération diiru ko 10 fan la ñu koy def. Lu jege 400 ci doomu aadama daañu leen opéré ndax jàngoro yu ñu amee. Mu nekk nag matuwaay boo xamante ni rafetlu nañu ko bu baax a baax, waaye li ci gën a am solo mooy ay agent de santé yu ñuy tàggat ca Daara. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Démb ba tey Daara Jolof moo nekk sele bu yoonu fajkat yu bàyyeekoo ca Espagne, bokk ci ONG bii ñu naan Chirurgie Solidaire. Ñu ñëw fi ci ndimbaluk fondation CEPAIM. District sanitaire bu Daara lañ tànn ngir defee fa lu ni mel.
Chaque année ñu def campagne dans un pays pour def ay opérations chirurgicales. Bi ñu saisiré, on est passé par Louga. Louga nous a dit que ni il faut choisir entre Darou Mousty et Daara. Bi ñu ñëwee Daara nag, fekk nañ fi vraiment disponibilité ak ouverture, accueil boo xam ni on a travaillé travail bu rafet avec docteur Ndiaye ba tey lii sotti.
Ñu tàmbalee fa opéré way feebar yu bari, ay fajkati espagnol di ko def ngir dimbali askan wi. Ñu àndaale matériel bu xarala.
Ndax foo xam ne tey jii Daara tey mooy capitale chirurgie, foo xam ne tey jii lu mat presque 35 espagnol di daje nañ fi, di ay médecins chirurgiens, ay maxillofacial, ay ORL, ay chirurgie générale, ay neurologue, des néphrologues, endocrinologues, des radiologues, tout ça. En tout cas tey jii pendant 10 jours ñu daje Daara pour faj. Objectif bi ñu ci am mooy pendant ces 10 jours là ñu opérer minimum 400 patients. En plus de ces opérations, il y aura quand même des consultations, il y aura des formations.
Campagne boobu, kilifa aada yi ak askanu Jolof di ko rafetlu lool. Ñoom ñii sax ñu jàpp ne dina yokk dayub hôpital bi nga xam ne moo nekk centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara.
Ñu ñëw fi avec une équipe de presque 35 médecins yoo xam ne ku ci ne am nga ci loo xam ne ci ngay yëngatu ci li ngay liggéey ci santé. Ci biir loolu itam dañuy remercier le ministère de la Santé, parce que def nañ ci ay jéego yu mag, parce que tey bi nga xamee ne matériel bi dafa war a ñëw, vraiment dox nañ ci ay dox yoo xam ne fexe nañ ba matériel bi ñëw dugg fi. Ci biir loolu itam avec le ministère de la Santé, avec l'exonération, donc yooyu dañu def lu du remercier en même temps le gouvernement Parce que tey ku ne ministère de la santé ne ministère des finances, c'est le gouvernement.
Campagne boobu ñu koy amal ci diirub 10 fan. Fajkati espagnol yi dinañ tàggat agent de santé yi nekk fii ci Daara lu jëm.
Mangook ñu wax ci tàggat yaram ak stade Ibrahima Boye ba nekk ca Géejawaay. Ca centre boobu nag mën nañu jàpp ca stade boobu mën nañu jàpp ne coow lu rëy fi mu ne moo fa am, ndax maire bu Géejawaay di Ahmed Aïdara moom nag dafa taxaw daal ngir jël stade boobu boole ko ci moomeelu mairie ba. Waaye lañu gis ni ci beneen wet ga nag commune bu Wakhinane Nimzatt moom ma ngay wax ni loolee ci suufam la bokk. Dañu ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra ak Ibrahima Kane ci leeral.
Football bu Géejawaay mel ne politique mu ngi cay bëgg a lalu ba boo moyul sax dina indi ay jafe-jafe. 24 ci weeru settumbar gi, maire bu ville bu Géejawaay di Ahmed Aïdara, nga xam ne ca coalition Yewwi Askan bi la bokk, dafa jël ab ndogal daal di dakkal convention bi nga xamante ne moo taxoon ñu jël stade Ibrahima Boye jox ko GFC, te lu ni mel ñu ngi ko amaloon ci magistère u Aliou Sall. Moom Ahmed Aïdara ne décision bi nag li ko waral du lenn lu dul ay jafe-jafe ci wàllu ay koppar, naka noonu itam benn déficit budgétaire boo xam ne mairie moom la jànkonteel. Wante ci lii yëpp nag, il faut que ñu fàttali relation yi nga xamante ne Ahmed Aïdara am na ko ak ay adversaire politique am, nga xam ne daanaka ci ay xiiroog ngaayoo la ñu dëkk, ku ci mel ne Lat Diop ak Racine Talla nekk président GFC, ak itam maire bu Wakhinane Nimzatt nga xam ne stade Ibrahima Boye foofu la nekk. Mu doon ay jafe-jafe nag ci diggante ñoom aji politique gi, te loolee sax dina indi ay rëq-rëq ci préparation saison Ligue 1 bi bu GFC, ndaxte ñoom samedi gi lañ leen wax ñu daal di génn ca stade ba. Stade Ibrahima Boye ci li ko soxal nekk ci Wakhinane Nimzatt, ba tax na maire ba di Racine Talla ñoom nee nañ dañuy contester décision bu Ahmed Aïdara bi. Ci fàttali, Racine Talla ak équipe am dugaloon nañ ab recours ci ndorteelu atum 2022 ngir nag ñu delloowaat leen stade Ibrahima Boye mu bokk ci seen patrimoine, maanaam ñëwaat ci mairie Wakhinane Nimzatt. Gannaaw jafe-jafe yi aju ci stade boobu ak ndogal gi nga xamante ne mairie Guédiawaye jël na ko, boo moyul ministère des sports moom moo ci nar a teg loxo. Mu doon sax ab stade boo xam ne ci jamono yi ñu weesu sax moom moo ko ñoŋalaatoon. Fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam ci lu ni mel Guédiawaye FC? Ndax kon dina génn ca stade ba? Ahmed Aïdara, ndax ndogalam gi mu jël dina antu? Lu ni mel dinañ ko toppandi.
Ñu wax ci beach soccer ak juróomi doomi Sénégal yi ñuy tudd ci Awards Beach Soccer 2022, ñu war leen a sargale ca Dubaï. 6 fan lay doon ci weeru novembre. Ñeenti joueur yu Sénégal muy Alseyni Ndiaye, Ninou Diatta, Mamadou Silla, Raoul Mendy ak ki leen doon tàggat jamono ji mu nekk entraîneur bu Maroc, ñu gën ko xam ci Ngala Silla. Moom nag mi ngi wax ni loolu li ko indi rek mooy liggéey boo xamante ne ñëpp ñoo joxante loxo. Ñu teewlu ko ak Cheikh Sadibou Diarra.
Tey dañuy wax alhamdulilah rabbi alamin, dañuy sant Yàlla ginnaaw bi ñu nommé nii, ni ma nommé nii aussi noonu la nommé ay joueurs. Joueurs yooyu sax ñoom boo xoolee Alseni Ndiaye mu ngi si, Mamadou Sylla mu ngi si, Raoul Mendy mu ngi si, Jean Nino mu ngi si. Donc di wax rek dañuy sant Yàlla parce que tey bu ñu nommé nii, c'est parce que joueurs yi aussi déggaloon nañ ñu doon nañ def aussi li leen sant si terrain bi. Mais loolu aussi da ngay xam ne man du woon man rek liggéey bi, parce que liggéey bi amoon naa adjoint bu naan Mamadou Diallo, amoon naa aussi préparateur gardien bu doon wax Dem, amoon naa un manager général bu doon wax Chita. Ñu ñëpp si staff bi lan woon, sans compter aussi mon président commission spécifique Omar Gueye Ndiaye, que je salue au passage, Mouhamed Samb. Donc équipe bi bari woon na ñit, staff médical bi. Donc tey résultat bi peut-être man lan ko jox, mais loolu peuple Sénégal bi yëpp ñoo ko moom. En tout cas di sant Yàlla rek, di continuer di liggéey, di wax di ñaanal aussi Sénégalais yëpp ñu am jàmm, di tàllal aussi Sénégalais yi fa ma nekk si Maroc, Yàlla defal ma fa ay résultats incha Allah si kan bi ñu jëm.
Ma ngoog, ci foofu la ñuy tàggatoo mbokk yi, sant leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Léegi ci kanam xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo. Ñu leen di jaajëfal.